Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يا أئمة الشيخ أحضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. أحفاد الشيخ إبراهيم ياس، أحباب الشيخ إبراهيم رضي الله عنه. Ñu ngi woy ci muhaadasa ak muzakara ci Mawlana Cheikh al-Khatm Tijani radiyallahu anhu, comme ni ko Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu digle santaane ko ci yenn leetaram. Mawlana Cheikh Al Khalifa Ali Harazimi radiyallahu anhu mi ngi way di wax ci Jawahiral Maani. Mu ne wala ma qada nuskahu wa kamula xajjuhu almabruur wa saayuhu almashkuur irtaxala lilmadina almunawara li ziyarati annabiyi almabruur sallallahu alayhi wa sallam. Falamma balaga almadinata li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa sharufa wa karuma tawajjaha li ziyarati alqabri alsharif wa ma awdaa allahu fihi min sirri almunifi fa daxala bi haybatin wa waqaarin wa idaami wa ikbaarin fa ataa lilmaqaami ma yunaasibu qadrahu alazim min al-aadaabi wal ijlaali wa tazalluli wal xuduu'i al-amiimi. Seydi Ali Harazimi mu ne Mawlana Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu mi nga xamee ne aj na ba matal ajam buñ nangu bi ba dox jéegoom yuñ sant yuñ gërëm yi fa Yàlla subhaanahu wa taala, ci la toxu nag gàddaay jëm Madina Munawara ngir ziyaara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ nangul bi bu barke bi. Mu ne bi mu agsee Madinatu Rasul sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na Yàlla dolli Medina teraanga, Yàlla na Yàlla dolli Medina màggaay. Mu ne ci la jublu directement dem ci xabru shérif, muy xabru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak la fa Yàlla denc ci ay mbóot yu sell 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 yu tedd. Mu ne mu dugg ànd ak wegeel gu mat sëkk ak toroxlul Yàlla ak weg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak màggal ko ak réyal ko. Mu daal di jox maqaama bi lam yelloo ci wàccuwaay sallallahu alayhi wa sallam, ci wàccuwaay bu màgg, dayoo màggaayam, ci teggin yu mat sëkk, ci màggal yu mat sëkk, ci torox toroxlu ak suufe suufelu bu mat sëkk ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Falamma qada ziyaratahu wa kamala allahu ragbatahu wa umniyatahu iltafata ila mulaqaati alqutbi alshahiri wal aalim alkabir abi abdillahi sayidi Muhammad bin Abdul Karim alshahir bi alsimmaani radiyallahu anhu. Falamma laaqaahu axbarahu bi xaalihi wa ma yuulu ilayhi fi aqibati maalihi. Mu ne Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ci itteem bu kawee boobu bi nga xamee ne ziyaara Yonent sallallahu alayhi wasallam ba Yàlla matalal ko nag ziyaara mat sëkk, Yàlla matal càkkutéefam ak mébétam bi mébétoon te mooy dajeeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ziyaara ko. Mu ne ci la daal di gestu nag jublu ittewoo daje ak xutbu bu siiw bi ak boroom xam-xam bu màgg bi, Baay Abdullahi ku ñuy wax Seydi Muhammad doomi Abdul Karim, dégg nga, ki gën a siiw, mu gën a siiw ci Simmaani radiyallahu anhu, na ko Yàlla gërëm. Bi mu dajeeg moom Seydi Muhammad bin Abdul Karim Cheikh bi Simmaani daal di koy waxal xaalam ak li naran feeñ ci mbiram ak fi mbiram nar a mujj ak mujj mbiram yépp, mu leeral ko kashfu ko, wax ko.
Fa talaba minhu cheikh almadkur an yuqima indahu sayidna wa yudxilahu alxalwa thalathata ayaamin wa yusbihu sabqatan taamatan, fa taallala lahu sayidna bi adami aliqamati li udrin qaama bihi, fa adina cheikh almadkur ba'da talabi sayidna lahu fi jamii alasmaai walmusammayaati, wa axbarahu radiyallahu anhu bi annahu huwa alqutbu aljaamiu, wa qaala li sayidina utlub ma shita, fa talaba minhu sayidna umuran fa saadahu ala dalik. Mu ne bi nga xamee ne loolu am na nag, sidna Cheikh radiallahu anhu daal di sàkku ci moom ay mbir. Waaye lu jiitu loolu, Seyd Abdul Karim As-Simmaani dafa wax Cheikh na ko na toog foofu 3 fan, mu sóob ko sóob bu mat, dégg nga, mu Cheikh Tidiane daal di koy gàntal ne mënta toog ngir ngànt lu mu amoon. Mu daal di koy digal moom sëriñ boobu, jox ko ndigal ci lim sàkku ci tur Yàlla yi ak ñaan yi. Cheikh radiallahu anhu, Seydi Abdul Karim Simaani xutbu bu siiw boobu daal di koy bégal ne ko: yow Sidna Cheikh Ahmad Tidiane, yow yaay xutbul jaami, yaay xutbu bi dajale lépp. Baa di wax Sidna Cheikh na ko sàkku loo sàkku rek, waxal loo bëgg. Cheikh Tidiane sàkku ci moom ay mbir, mu daal di koy dimbale ci yooyu. Summa rajaa li Misra alqahira ma rakbil xajiiji bisalaamati wal aafiya. Gannaaw loolu nag, Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu daal di dellu Misra Qahira, ànd ak ujaaj yi nga xam ne nii ñoom ñoo ñëwoon. Dellu na ci jàmm, àgg ci jàmm, yóbbaale jàmm, fekk jàmm. Wa wasala ilayha maxfuufan bilkaramati wal inaayati rabbaniyati, wa dahaba li ziyarati cheikhihi wa yusallimu alayhi min qudumihi min hajjihi wa ziyaratihi, wa sallama alayhi wa rahaba bihi wa ajlasahu bayna yadayhi wa amarahu bi taraddudi fi kulli yawmin ilayhi. Mu ne bi mu demee Misra ci Qaahira, mu àgg fa nag ànd ak mbégte nga ko wër ak karaama yu rëy ñu ko peeg ak ndimbalul Yàlla mi ko suñu borom, inaayat rabbaniya. Mu dem ziyaara sëriñam, nuyu ko bi mu jugee ci ajam gi ak ziyaaraam bi. Mu nuyu ko moom, mu daal di koy fay, yaatal ko lool, teg ko ci wetam, ne ko nag del ñëw ci man bés bu set, bul fi gëj, ngay baagante di fi ñëw. Fa kaana radiyallahu anhu yulqi al umuur al mushkila ala sayidina wa yatlubu minhu xalla ishkaaliha min ulumi sayidina, falam yazal kadalika xata zaharat ulumu sayidina al gasira wa axdaqat bi ulamaa Misra li ifadati min ulumi al gasirati. Mu ne bi nga xamee ne loolu am na nag, Cheikh radiallahu anhu, sëriñ boobu mu seeti woon, daf daan jël lënt lënt yi mu am ci masala yi ak xam-xam ci zaahir ak ci baatin, di ko gaaral Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu, suñu sang Cheikh Tidiane, di ko ko leeralal, di ko firil. Foofu nag la xam-xamu Mawlana Cheikh Tidiane commencé feeñ nag, da nga, xam-xam bu jéggi dayoo. Mu ne boroom xam-xam yëpp commencé di ko peeg, di ko xool nag, da nga, ngir jëriñu gi ñu jëriñu ci xam-xamam bu bari bi nag. Loolu moom moo ko feeñal foofu. Summa inda intiqaalihi lil maghrib azina lahu cheikhu الشيخ محمود المذكور fi tariqati alxalwati wa tarbiya biha. Mu ne bi mu delloo nag, dégg nga, Maroc, Maghrib, sëriñam bi ñuy wax Cheikh Mahmoud bañ tuddoon daal di koy jox ndigal ci tariqa alxalwatiya ak tarbiya ci tariqa boobu. Fam tanaa, Cheikh daal di bañ, jëfandikoo wut ko. Fa qaala Cheikh: laqini nnaasa wa damaan alayya. Fa qaala lahu: naam. Fa kataba lahu lijaazata wa sanadu tariq, wa nadkur sanaduhu li tabarruki bihi ala tahqiq. Mu ne sëriñ bi daal di koy wax ne ko jox naa la ndigal ci tariqa xalwatiya, na nga ko jox nit ñi te man maay garanté, dégg nga, ñi ci dugg. Fa mu ne nag lijaasa, mu jox ko lijaasa, dafa ko sanat. Cheikh nag nanguutoon a jëfandikoo tariqa, waaye mu ne moom dafay indi lijaasa bi pour barkeeloo ko rek, bind ko ne wax ko. Mu ne fa aqulu wa bihi al i'anatu wal madad wa tawfiq, kama qaala radiyallahu anhu: laqana Rabbul izzati Jibril alayhi salaam, wa laqana nabiya sallallahu alayhi wa sallam, wa laqana Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu, wa laqana ibnahu alxasan walxasan albasri wa Jamil bun Ziyad walxasan albasri laqana Habiban alajmi Wa laqana Daawud at-Taayi, wa laqana Maarufan bun Fayruz al-Karxi, wa laqana Siri bun al-Mughallas as-Siqti, wa laqana Junayd bun Muhammad sayyid at-Taifa al-Baghdadiya, wa laqana Muhammad al-Bakri, wa laqana Wajihuddin al-Qadi, wa laqana Amr al-Bakri, wa laqana Abal Najib as-Sahrawardi, wa laqana Qutbuddin al-Abhari, wa laqana Ruknuddin Muhammad an-Najashi, wa laqana Shihabuddin Muhammad Shirazi. Mu ni daal ay talqiin yoo xam ne daal mu ne maa ngi wax ci sukkandiku di dimbali ko Yàlla, di tëbbu sàkku tawfiq ci Yàlla, comme ni mu waxee radiyallahu anhu. Mu ne Yàlla mi borom teranga moo jox ndigal Jibril alayhi salaam, Jibril jox ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ndigal Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu, Yàlla na Yàlla taral xar kanamam. Dégg nga, Ali ibn Abi Talib jox na ndigal doomam Alxasan, dégg nga, Alxasan jox na Alxasan Basri, dégg nga, ak Xasan Basri, dégg nga, ak Jamil bun Ziyad, mu jox ndigal Xasan Basri, mu jox ndigal Habibul Ajami, mu jox ndigal Daawud Taay, kooku jox ndigal Maaruf bun Fayruz al Karxi, kooku jox ndigal Siri bun Mughallas as-Siqti, kooku jox ndigal Junayd bun Muhammad Sayyidu Taifa Baghdadiya, sëriñu kuréelu Baghdadiya, kooku jox ndigal Muhammadul Bakri, kooku jox ndigal Wajihuddin Qaadi, wa laqana Amrul Bakri, kooku jox ndigal Amrul Bakri, wa laqana Aba Najib Sahrawardi, kooku jox Aba Najib Sahrawardi, kooku jox ndigal Qutbuddin al Abhari, wa laqana Ruknuddin Muhammad Najaasi, kooku jox Muhammad Din Najaasi, wa laqana kooku jox Shihabuddin Muhammad Shirazi, wa laqana kooku jox Jamaluddin At-Tabrizi, wa laqana kooku jox Ibrahima Zaid al-Kaylani, wa laqana kooku jox Muhammadul Xalwati, wa laqana kooku jox ndigal Muhammadul, kooku jox ndigal Omarul Xalwati, wa laqana kooku jox Muhammad Ummu Abramul Xalwati, wa laqana kooku jox ndigal Alxaaji Izzuddin, wa laqana kooku jox ndigal Sadruddin Aljayaani, wa laqana kooku jox ndigal Seydi Yaxya Albakubi, wa laqana kooku jox ndigal Muhammad bun Bahadin Sharwani, wa laqana kooku jox ndigal Jëlbi Sultaan Muqaddas Shahir bi Jamaal Alxalwa, wa laqana kooku jox ndigal Xayruddin Naqaadi, wa laqana kooku jox ndigal Cheikh Chaaban Alqastamuni, wa laqana kooku jox ndigal Muhammaduddin Alqastamuni, wa laqana kooku jox ndigal Seydi Omar Alfawaadi, wa laqana kooku jox ndigal warshada daal di jubal Cheikh Ismail Aljërmi almadfun bil Maghrib min Marqad, tukkee ci Marqad. Seydi kooku jox Bilal Alxabashi radiyallahu anhum bi diyaar Sham, ci dëkk Sham. Wa laqana kooku jox ndigal wa arshada jubal Cheikh Ali Afandi Qarabasha wa taxallafa an walidi, mu teeg waajuram al Cheikh Moustapha, mutu waajuram Cheikh Moustapha, ay wa huwa alladi ajaazahu bil irshaad, moo ko jox ndigal ci jubale. Wa laqana wa arshada Cheikh Moustapha, kooku jox jubal Cheikh Moustapha Afandi al Adnawi. Wa laqana wa arshada, kooku jox ndigal jubal Cheikh Abdul Latif al Xalwati al Xalabi. Wa laqana kooku jox ndigal wa arshada jubal qutbul wujudi Seydi Moustapha, dégg nga, qutbu bindeefu Seydi Moustapha bun Kamal Din Siddiqi. Wa laqana kooku jox ndigal wa arshada jubal Cheikh al Xafni, Cheikh al Xafni. Wa laqana Cheikh Mahmoudul Kurdi, kooku jox ndigal Cheikh Mahmoudul Kurdi. Wa laqana qutbu zamani faridu asri wa waana cheikhana wa qudwatuna ila Allah wa wana Abul Abbas Ahmad ibn Ahmad Tijaan, kooku jox ndigal qutbu jamonoom, ki wéet ci jamonoom ak taam bérébam, dégg nga, suñ sëriñ, suñ royteef, suñ kutal, suñ royteef ci Yàlla, dégg nga, suñ borom Mawlana Abul Abbas Ahmad doon Muhammad Tijaani. Wa walaqana Aba Abdullahi Sharif Muhammad ibn Muhammad ibn Mushri as-Saayihi, kooku jox Aba Abdullahi Sharif Muhammad ibn Mushri as-Saayihi, kooku jox laqana jox al Abdul Faqir jaamu xew bi la mawlaaw al Ghani al Hamid jaami alal kitaab, nga xam ne ni dafa soxla jëm ci boromam bu doylu bu ñu sant bi, nga xam ne moo dajale téere bii, téere bu tedd bii, muy namu ci boppam moom alxalifa Seydi Ali Harazim radiyallahu anhu. Adrajana Allahu fi silkim, Yàlla nañu Yàlla yéegee ci seen ngose.
Wa amatana ala mahabbatim, Yàlla rey ñu ci seen mbëggeel, seen cofeel. Wa xasharana fi zumratim, Yàlla fàng ñu ci seen mbooloo yowmal qiyaama. Wa adxalana madxalom, Yàlla dugal ñu seen dugguwaay, seen tàbbuwaay. Wa axalna maxallom, Yàlla wàccee ñu seen wàccuwaay fi maqaad sidqin, ci wàccuwaay dëggu, inda malikin muqtadin, fa buur bu am kattan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi. Dégg nga, mu julli ci yoon saa sama ak ñoom ak saabam. Tawil mooy ci baytu tawil mu ne: ulaayika abai fajini bi mislihim ida jamaatna ya jarirul maxaafilu. Mu ne ñoom ñooy sama baay, boo may indil daal indil ma ñu mel nii, su fekkee ne da nga dajee danañu dajaleyaat. Dégg nga daal, man ñii laa bëgg a nekkat, ñii laa bëgg a ittewoo, ñi ñoo ma doy, ñi ñooy samay waay. Foofu nag ci jaar-jaar yi nga xam ne moom la Sidna Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, mawlana sahibul xatmiya, daa di jaar ci aj Màkka ga, ci ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yi ni mel, moom la Ibnu Baabal Alawi daa di woy ci Muniyatul Murid. Mu ne: wa baada fi'li hajjihi almabruuri wa sa'yi hunaalika almashkuur raxala lilmadinati almunifa likay yazuura rawda alsharifa fa zaara xayru man lahu almaraahilu jibat wa zullilat lahu alrawaahilu ثم التقى مع رضا السماني قطب الزمان الكامل الإرفان، فأخبر الشيخ بكل حاله وما يكون منه في مآله، وقال للشيخ: أقم لتصبغا، فاعتذر الشيخ وما له صغا، وأذن القطب له فيما طلب من عنده وكل ما فيه رغب. Mu tënk ci bayt yi daal nga xam ne firi nañ ko sànq rek daanaka. Gannaaw bu mu ajee ajam buñ nangu bi, dox doxam buñ gërëm bi, buñ sant bi, ci la dem gàddaay dem Madina, ziyaara yonantu sallallahu alayhi wa sallam sharifa, ziyaara na gën ji bindeef ki nga xam ne moo gën a yelloo ñu gàddaay jëm ci moom, sala takk ay gawar ak i waruwaay jëm ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne foofu la dajee, dégg nga, kuñ gërëm ki mooy xutbu as-Simmaani, nga xam ne xutbu jamonoom la, ku mat la woon ci xam Yàlla. Foofu la ko waxee ay mbir yu bari ci ay mbiram ak fu mbiram nar a mujj, daal di koy wax ne ko: jox naa la, dégg nga, ndigal, toogal tamit nga def fii 3 fan ma soob la. Cheikh Tidiane daal di koy gàntal radiyallahu anhu, daal di koy wax ne ko nag jox naa la ndigal ci lépp, laajal lu la soob. Dégg nga, Cheikh laaj ko mu defal ko la mu bëggoon. Wa saafara cheikhu maal hujjaaji, ba tey bu muytu mu mooy wax: wa saafara cheikhu maal hujjaaji an qabri saahibi liwaa wattaaji li Misra daara cheikhi al iraqi, wa xiina jaahum bitalaaqi maa cheikhihi hada faraxaba bihi, wa xiina jaa ajlasahu bi qurbihi, wa kaana kullu ma yastashkiluhu ala imaamina wa anhu yasaluhu, fa zaharat ulumuhu algazira xata atathu saadatun kathira min ulamaai Misra lil ifaada, wa kullu man ata salahu afaada. Mu ne Cheikh radiyallahu anhu, gannaaw loolu mu tukki dem ànd ak ujjaaji, jugee ci xabru gën ji mbindeef ki nga xam ne mooy borom drapeau sant Yàlla, mooy borom mbaxanaay leer bu mag ba. Mu ne mbaxanaay buur dëgg-dëgg. Mu daal di koy tukki nag, jógee foofu dem Misra, kër sëriñam nga xam ne ko jóg Iraq yi la. Boobu bu mu ñëwee ci moom nag, dégg nga, mu dajee moom nag, mu bég lool. Sëriñam boobu kontaan ci moom, tatagal ko, yaatal ko, dégg nga, toog teg ko ci wetam nag. Lépp lu ko lentaan rek da koy laaj sidna Cheikh suñu imam bi, moo naan Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, Cheikh Tidiane di ko tontu. Foofu nag mu ne fa zaharat la feeñ nag ulum wal ghazira, xam-xamam bu bëri bi nag foofu la ballee feeñ nag, dégg nga, sang yu mag yi nag yu bëri di ko dikkal ci borom xam-xam yu Misra yi ngir jëriñu ci xam-xam bi. Ku ko laaj rek mu tontu la, jëriñ la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Ñu sant Yàlla, jul ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dénk suñu bopp, di dénk ñëpp ragal Yàlla ak maandu ak njub ak bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ak xidmal Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah. Mu ne walam yulaaquunahu illa laylan, dajewuñu ak moom lu may ci guddi, li sitrihi ala xaali fi laylatil jumaa wa laylatil ithnain. Mu ne ngir Nëbb bi muy nëbb melokaanam ci guddi ajuma ak guddi altine. Qaala cheikh radiallahu anhu: talabtu min sayidi Abdou Samad mulaqaat hada sayid radiallahu anhu, famtanaa mutaallilan bi adami mulaqaati ahadin aslan. Mu ne Mawlana Cheikh radiallahu anhu mu ne sàkk woon na ci Seydi Abdou Samad pour mu mën a dajee moom Cheikh Tidiane ak sang boobu ñuy wax ne ci aji ñeenteel ñeenti ci la bokk, maqaama bu kawe la toogoon. Mu ne kooku daal di bañ, mu ngi layee nag ne moom duy dajee ak kenn ci cosaan, moom daal duy dajee ak kenn. Fa baasa lahu mahbuban maa saaxibi, fa qaala lahu dalika alwali almahbub baasa mahbuban. Mu ne mu daal di koy yónnee soppe, te nga ànd ak sopp àndandooram bi, mu ne ko wali boobu kuñ sopp la, yóbbante na tamit kuñ sopp, yónni na kuñ sopp. Fa qaama sanatan kaamilatan baaduha bi Tunus wa baaduha bi madinati Sawsa. Cheikh Tidiane nag toog na lu mu jege at mat sëkk. Mi lenn li ci nag ci at yooyu, at boobu lenn li mi ngi ko def ci Tunisie, Tunus, lenn li mi ngi ko def ci Suusa. Fa darasa bi Tunus kitaabal xikam wa gayriha. Mu ne ci Tunus foofu la jàngee kitaabal xikam ak lu dul yooyu. Fa arsala lahu amirul balad an yuqiima indahu bi Tunus li qiraati al ilmi wa tadrisihi, wa nafada lahu daaran wa masjid zaytuniya lil qiraati wa ayna lahu martaban aziman. Mu ne nag ki nga xam ne mooy amiru buuru dëkk boobu daa di jël leetar yónnee ko Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, sàkku ci moom mu toog jàngale xam-xam, jàng xam-xam ak jàngale, daa di koy dogal kër ak juma ci Zaytuniya, mu di fa jànge, di fa jàngale, di fa jiite. Mu daal di koy defal salaire ratib bu mag. Falamma qara kitaab al amir masakahu wa sakata, wa min algaddi tahayya lissafari fi lbaxri li Misra alqahira qasidan alxajja wa aziman ala al axdi an alcheikh Mahmoud al Kurdi. Mu ne bi Cheikh Tidiane jotee leetar boobu nag, boolewu ci wax, daf ko téye nappi, ndax loolu du càkkutéefam, càkkutéefam gën na kawe loolu, te bëggul ñu tënk ko di ko fay salaire, am na fu mu bëgg a àgg te loolu daf koy gàllankoor. Mu nappi, boolewu ci wax. Wa min al-ghadi, ci ëllëg sa nag, tahayya la préparé nag ngir tukki jëm ci baxrul baxri fil baxri lil Masr. Mu dem ca géej gi na tukkee géej, mu nga jëm jublu nag Misra ca Qahira pour jublu aji néeg Yàlla bi, waaye tamit dogu pour jàpp ci sëriñ bi nga wax, bi ñuy wax Cheikh Mahmoudul Kurdi. Wastislaamu alqiyaadi lahu wassuluuku bi tariqati, ngir mu ñëw jébbalu ñeel Cheikh Mahmoudul Kurdi, dégg nga, jàpp ci tariqaam. Fa baasa li dalika al wali xadimahu Seydi Abdou Samad. Mu ne wali boobu daal di yónni bëkk néegam ci Seydi Abdou Samad, wa qaala: qul lahu inni aradtu safara fi lbaxri li Misr alqahira wa atlub minhu damaana fi lbaxri min kulli ma yuruu lbaala wa ma yushishu lxaala. Cheikh Tidiane yóbbante xaadimu Seydi Abdou Samad jëm ci wali boobu àgg ci maqaama raabiul arbaa, ne ko na ko yëgal ne ko dafa dogu pour tukki dem, tukkee géej dem Misra Qahira. Mi ngi sàkku ci sëriñ bi toll ci maqaama raabiul arbaa mu damaanal ko ci géej gi lépp lu ñuy ragal ci xel ci géej, Yàlla musal ko ci rek lépp loo xam ne dafay indi daal xaala bu baaxut. Fa saafawo ala matrubi, mu ne sëriñ boobu daal di koy nangul lim ko ñaan. Cheikh Tidiane ne ko garanteel, sëriñ bi garanteel ko. Wa qaala wa qul lahu, mu ne ko ne ko anta madmunun zihaban wa iyaban. Wali bu mat boobu ne waxal Cheikh Tidiane ne ko, ndax wali boobu kenn daawu ko gis, Cheikh bëggoon na ko gis waaye nanguwul, ndax mu ne moom kenn du ko gis. Waaye bi ñu yóbbantee bëkk néegam, xam naa ñu bindanteeg moom, mu tontu ko ne ko waxal Mawlana Cheikh Tidiane ne ko da garan am na garanté naa ko ci dem ak dikk, dégg nga. Fa inda dalika rakiba fi lbahri mutawajjihan li Misra. Foofu la Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu daa di yéegee ci géej bi nag, tukki géej, jël gaal pour dem Misra, dégg nga, Qahira. Mu dem Misra. Fa xafidahu llahu ila an balaga bisalaamati wal aafiyati li Misra al Qahira. Yàlla wattu ko nag, Yàlla wattu ko ba mu àgg ci jàmm ak aafiya ci Misra Qahira. Fa sala an cheikh al humam al alim al imam abi Mahmoud al Kurdi al Masri daaran Wa masaaran al iraqi aslan wa manshaan radiyallahu anhu wa faada alayna min barakaati amin. Mu daal di laajte nag sëriñ bu mag bu tedd boobu, borom xam-xam bu kawe, ilimaan bu kawe boobu, Mahmudul Kurdi, dégg nga, bàyyi Abu Mahmudul Kurdi, xam ne muy ko jóg Masri, këram ak ziyaara waayam ci moom noonu nga xam ne moom waa Iraq la ci cosaan, fa la sosoo. Yal na ko Yàlla gërëm te yal na Yàlla bëbb ci kawam ay, yal na Yàlla bëbb ci suñ kaw ci ay barkeem, amin. Seydi Ali Harazim mooy ñaan. Falamma warada alayhi sayduna radiyallahu anhu awwal mulaqaatihi qaala lahu anta mahbubun inda Allahi fi dunya wal axirati. Mu ne bi mu njëkkee dajeeg Cheikh Tidiane, Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, moom Seydi Mahmoudul Kurdi, lim njëkk a wax Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, daf ne ko: yow ku Yàlla sopp nga, ku Yàlla bëgg nga, Yàlla bëgg na la ci àddina, Yàlla bëgg na la ci àlaxira. Qaala lahu sayyidina radiyallahu anhu: min ayna laka hada? Mawlana Cheikh Tidiane ne ko fan nga jëlee sa wax ji? Qaala lahu: min Allahi. Mu ne ko ci Yàlla laa ko jëlee. Fa qaala lahu sayyidina radiyallahu anhu: raaytuka wa ana bi Tunus, fa qultu laka inni nuxaasun kullu daati, qulta li huwa kadalika wa ana uqallibu nuxaasaka zahaban. Mu ne ko Cheikh ne ko, Mawlana Cheikh Tidiane wax Seydi Mahmudul Kurdi ne ko ba ma nekkee ca Faas, ba ma nekkee ca Tunus, ba ma nekkee Tunisie ca Tunus, dama laa gént, ma gis la, ma ne la man përëm laa, sama yaram lépp përëm la. Nga ne ma waaw, noonu la. Après nga ne ma dinaa la soppi, jëlee la ci përëm, def la wurus, def la or, ngay or. Falamma qassaha alayhi qaala lahu radiyallahu anhu: huwa kama ra'ayta. Summa qaala lahu ba'da ayaamin: ma matlabuka? Qaala lahu: matlabi alqutbaniyata al uzma. Mu ne ko bi mu ko nettalee loolu, Seydi Mahmudul Kurdi, imam bu mag boobu, ne ko wax nga dëgg, ni nga ko géntee noonu la. Man mën naa laa soppi, jëlee la ci përëm, yóbbu la, def la or. Après moom Seydi Mahmudul Kurdi daa di laaj Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ne ko lan mooy sa càkkuteef, yow loo bëgg, lan nga bëgg? Mu ne ko matlabi al qutbaniyatul uzma, sama càkkuteef mooy ma àgg ci maqaama qutbaniyatul uzma. Qaala lahu: laka akthar minha. Mu ne ko da nga am loolu, da nga am sax lu ëpp loolu. Ndeysaan, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilah, sant Baay Ñas, alhamdulilah, shukrullah, alhamdulilah. Qaala lahu: alayka? Qaala lahu: naam. Fa axbarahu radiyallahu anhu an nafsihi wa ma waqaa lahu fi siyaxatihi wa sababu mulaqaatihi ma cheikhi alxafani wa cheikhu cheikhi cheikh Mawlana Moustapha Albikri Alsiddiqi radiyallahu anhum jamian. Mu ne ko da nga am maqaama qutbaaniyatu usma, da nga am sax lu ko ëpp. Mu ne ko ci yow? Mu ne ko waaw. Cheikh mu ne nag mu daal di koy wax radiyallahu anhu ci boppam ak li nga xam ne moo ko dal ci yoon tukkee mi, ci yoonam mi, ak li tax mu dajeeg sëriñam alxanafi, dégg nga, sëriñu sëriñam Cheikh Mawlana Moustapha al Bikri al Siddiqi radiyallahu anhum jamian. Fa tahayya radiyallahu anhu li safari li beytillahi alharam fi lbahri. Mu ne nag gannaaw bu mu dajeeg Mawlana Seydi Mahmoudul Kurdi, cheikhana Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, daal di préparé nag tukki pour dem néegu Yàlla bi, beytullahi alharam, néegu Yàlla bu ñu xormaal bi. Mi ngi tukkee ci géej gi nag. Fa waadaahu cheikh Mawlana Cheikh daal di tàggatoog moom, wa daalahu wa daminahu fi safarihi fi zihaabi wal iyaabi. Seydi Mahmoudul Kurdi daal di tàggatoog cheikh, cheikh tàggatoog moom. Seydi Mahmoudul Kurdi daal di ñaanal Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, daal di koy garante ci tukkeem mi dana dem ci jàmm, delsi ci jàmm. Falamma balaga ila makkata almusharrafa zaadaha allahu uluwan wa rifatan fi shawal sanata 87 bi taqdimi siini ala albaay wa maa wa alf, fa baxasa hunalika an ahli alxayri walsalaahi wa rushdi walfalaahi kama hiya aadatuhu radiyallahu anhu liyaxsula kamal talab wannajaax. Fa sami'a bilcheikh al imam alxibr alhumam Abil Abbas Sayyid Ahmad bun Abdullahi alhindi qaatinu makkata almusharrafa radiyallahu anhu.
Mu ne Mawlana Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu anhu bi nga xamee nag na seen na Makka, agsi na Makka, yal na Yàlla dolli Makka kawe ak leer. Mi ngi agsi Makka ci weeru Shawal ci atu, dégg nga, taarix hijri, gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi ci 1187. Mu ne ci la Cheikh Tidiane agsi Makka, mu daal di commencé di gëstu nag ñi ñu baax ñi, wala yu Yàlla yi, ñu am salaax, ñu am njub, ñu am texe, comme ni nga xamee ne loolu mooy Adam. Moom Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, fu mu ñëw rek day gëstu ñu baax ñi. Ku baax noonu lay def ngir mu am dayoob càkkutéefam ak texeem ak gañeem. Fa samiya bi cheikh al imam, mu daal di dégg nag foofu benn sëriñ bu mag, ilimaan bu mag, koo xam ne ni fóode bu mag la, bu kawe, ba ñuy wax Abil Abbas, Baay Abbas Seydi Ahmed bun Abdullahi al Hindi, xutbu jamonoom la woon. Xaatinu Makkatal musharrafa radiyallahu anhu, mi ngi dëkkoon Makkatal mukarrama, yal na Yàlla dolli Makka teraanga ak leer. Axada anhu, yal na ko Yàlla gërëm tamit, axada anhu radiyallahu anhu uluman wa asraran wa xikaman wa anwaaran min gayri mulaqaatin lahu. Mu ne Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu jàpp na ci Seydi Abil Abbas Seydi Ahmed bun Abdullahi al Hindi, jëlee na ci moom, moom Cheikh Tidiane jël na ci kooku ay xam-xam yu bari, ay asraar, ay xikma, ay xam-xam yu jëriñ, ay leer, te dajewut ak moom ci jëmmu zaahir. Innama kaana yurasiluhu ma xaadimi, daf doon bindanteeg moom rek ak bëkk néegam bi. Wa huwa alwaasitatu baynahuma, bëkk néeg bi moo nekkoon seen diggante. Li annahu lam yakun lahu iznun fi mulaqaati ahadin aslan baada talabi sayyidina lahu bi mulaqaatihi. Mu ne amutoon ndigal ci dajee kenn kenn ci cosaan, daaw dajee kenn, kenn du ko gis. Mu ne nag Cheikh Tidiane nag sàkkoon na pour dajee ak moom. Fa ajaabahu talaba sayyidina lahu bi mulaqaatihi. Cheikh Tidiane gannaaw bu mu sàkkoo dajee ak moom, fa ajaabahu bi annahu la izna lahu fi mulaqaati ahadin aslan. Mu ne mu tontu ko ne ko amul ndigal ci dajee kenn ci cosaan. Wantafa sayyidina ala yadayhi wa axbarahu bima yuulu ilayhi amru wa qaala lahu. Mu ne ko, mu ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu jëriñu na ci loxoom lu bëri. Mu ne Cheikh Tidiane jëriñu na ci loxoom moom Seydi Ahmed bun Abdullahi al Hindi, xamal na Cheikh Tidiane tam fan la mbiram di mujj, fan la mbiram di àgg. Wa qaala lahu: anta waarisu ilmi wa asraari wa mawaahibi wa anwaari. Mu ne ko yow Cheikh Ahmed Tidiane yaay donn sama xam-xam bi, yow Cheikh Ahmed Tidiane yaay donn sama secret yi, yow Cheikh Ahmed Tidiane yaay donn sama may yi ma Yàlla may, yow Cheikh Ahmed Tidiane yaay donn samay leer. Falamma kataba lahu dalika qaala li xaadimi: hada alladi kuntu atarajjaahu, qul lahu huwa waarisi. Mu ne bi mu ko bindalee loolu nag, mu daal di wax bëkki néegam bi, da nga, kuntu hada alladi kuntu atarajjaahu. Mu ne mu wax bëkki néegam bi ne ko kii laa doon xaar, kii laa doon yaakaar. Mu ne ko wax ko ne ko moom moo may donn. Fa qaala lahu xaadimu: haadihi muddatu 18 aaman wa ana axdumuka, wal aana ataa rajulun min naaxiyati almaghrib taqulu li huwa waarisi. Fa qaala lahu: laa atarajja illa huwa, wa hada laysa li ahadin fihi ixtiyaarun, yaxtassu bi rahmatihi man yashaau, law kaana ixtiyaarun lii la nafaatu bi dalika waladi bihi qablaka munzu zamanin. Cheikh Tidiane Yàlla bégal na ko ci jamono jooju, ci bés boobu, dolli ci lam ko bégaloon. Wali Yàlla bu mag boobu ñu wax Seydi Ahmad bun Abdullah al Hindi, bi mu waxee bëkki néegam mi ne ko waxal, gannaaw bu mu bindee ba pare jox ko lettre ba, ne ko wax ko ne ko moom moo may donn. Bëkki néeg ba ne ko: ah sëriñ bi, 18 at maa ngi fi di la liggéeyal, man maay sa bëkki néeg, tey nga may wax naan ma góor gu bàyyi ko ca wàllu Maroc naan wax ko ne ko moom moo lay donn. Mu ne ko moom laa doon xaar, lii mbir la moo xam ne du sama coobare, amul lu ma ci tànn, Yàlla mooy def lu ko neex.
Yàlla subhanahu wa taala mooy tànn ci yërmandeem ku ko soob. Su fekkoon ne mbir mi man la, ni kon ma jëriñ ci sama doom bi avant yow, lu jiitu yow bu yàgg. Munzu zamanin wa ana atarajja, munzu zamanin wa ana atarajja wa ataraqabu lahu fil ghaybi. Dégg nga, mu ne ko depuis lu yàgg, jamono bu yàgg, maa ngi koy fuglu di ko xaar ci xay bu ci fàddu. Nan faawo bi shay'in lam yuridullahu bi hatta ata saahibahu. Mu ne maa ngi ko doon xaar pour jëriñ ko ci loo xam ne Yàlla moo ko namm pour jox ko ba borom ñëw. Fa kataba li sayyidina xiina idin, mu daal di bind Cheikh Tidiane suñ sang ci jamono jooju, wa qaala lahu bi xaqi alayka ala ma faalta maa waladi xayran wa axbirhu bi annahu yamuutu fi 20 min shahri llahi zil hijja alxaram. Fa kaana kama qaala rahimahullahu radiya anhu, falamma dufina daa waladahu cheikhana wa daxala maahu bilbeyti wa makkanahu min assirri xifdan li amaanati cheikhi wa lil wafaayi bi ahdihi. Mu ne ñaan na ne ko bi xaqi alayka allah ma faalta maa waladi xayran wa axbara bi annahu yamut fi 20 min shahri llahi zil hijja al haram. Ndeysaan, allahu akbar. Mu ne si wali Yàlla boobu Seydi Ahmed Abdullahi al Hindi, gannaaw bu mu jébbalee Cheikh Tidiane nag mbootam yëpp ci baatin ak ci zaahir, waaye gisante wuñ ci zaahir nag, doon bindante ak moom, mu daal di koy lentulu nag ci Yàlla, ne ko maa ngi lay ñaan ci sama xàq ci yow, sama doom jooju mooy ku doon xidma, ndeysaan, sama doom ji nanga ko bàyyi xel yiw. Mu daal di koy xamal nag moom Cheikh Tidiane, Seydi Ahmed Abdullahi al Hindi daal di xamal Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu mawlana ne ko moom Seydi Abdullahi Hindi dana dee balaa yàgg, jox ko bés bi muy dee ak weer wi muy dee, ne ko taarix bi muy dee mooy ci 20 fan ci weeru Yàlla bi ñuy wax Zilhijja al Haram. Fa kaana kama qaala rahimahullahu radiyallahu anhu. Mu ne Sidi Ali Harazim mu ne nam ko waxee woon Sidna Cheikh radiyallahu anhu, noonu la ko Yàlla dëggalee. Falamma dufina, bi nga xamee ne nag suul nañ ko moom Seydi Ahmed Abdullahi al Hindi, daa li waladi cheikhana, daa waladahu cheikhuna wa daxala maahul bayt. Cheikhna Ahmed Tidiane radiyallahu anhu daa di oo doomam ba dugg ak moom néegam, doomam ji la, doom ji la ko bàttale woon. Wa makkanahu min assirri xifdan lil amaanati cheikhi wa lil wafaai bi ahdihi. Mu daal di koy jox secret boobu, mbóot moomu, ngir matal kóllëre sëriñam bi nga xam ne mooy Seydi Ahmed Abdullahi al Hindi, ak matal kóllëre nekk digganteem ak moom. Wa kaana qabla mawtihi radiyallahu anhu ata li sayyidina sirran kabiran wa amarahu an yazkurahu sab'ata ayaamin fa yuftax alayhi, lakin yactazilu nnaas wala yaraahu ahadun qattu. Mu ne joxoon na tamit avant muy génn àdduna moom sëriñ boobu Seydi Ahmed Abdullahi al Hindi bi dëkkoon Makka, joxoon na Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane suñ sang radiyallahu anhu mbóot mu mag a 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 mag mag. Daal di koy digal ne na ko wirdoo 7 fan, na ko sikkar 7 fan, Yàlla dana ko ubbi, waaye dafay wéet, dafay dëddu ñi ñi wéet, dafay dogu ñi ñi wéet, dafay beru ñi ñi wéet, kenn du ko gis mukk. Baada hadal amal, mu ne gannaaw bu mu defee tur boobu kenn du ko gis comme ni meloon moom sëriñ bi. Fa lam yafal sayyidina radiyallahu anhu li hada shart al mazkur. Mu ne Cheikh na radiyallahu anhu nag moom it tur woowu ñu joxoon ko moom liggéeyu ko ngir sart bi nga xam ne moom la ci tegoon, ndax sart bi mooy dafay wéet def ko, bu ko defee ba pare 7 fan kenn dootu ko gisati, comme sëriñ boobu nga xam ne moo ko jox mbóot mi, mujj gi dundam kenn gisatu ko ba bi muy dee. Cheikh Tidiane nag mujjut liggéey tur bi ngir sart bi mujj bi mu ci teg. Wa xiina dana raxiilu li Arafa qaala lahu sayyidina radiyallahu anhu fi risalatihi taaliban min almulaqat li anna awaana alfiraaqi qad dana ينظر طلعته البهية وما ونى، فقال له: لا إذن لي في الملاقاة، ولكن تلتقي بالقطب بعدي يكفيك عني. يشير له إلى ملاقاته بالشيخ السماني، وأخبره بأنه لا بد له من بلوغ مقام الشيخ الشاذلي رضي الله عنه، كما أخبره بذلك سيدي محمد بن الحسن المتقدم ذكره، وأخبره بأمور عديدة، وهو المعتمد عند سيدنا في العلوم والأسرار والخواص والأنوار. توفي رضي الله عنه عام 7 بتقديم السين على الباء و80 و100 وألف. Mu ne Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, bi nga xamee ne bëggoon na dem nag, jot na mu tàggatoo ak sëriñ boobu pour dem nag fi nga xam ne mooy, dégg nga, Arafa. Mu ne daf ko wax sëriñ ba ne ko: maa ngi sàkkuwaat dajeeg yow, ndax maa ngi waaj a tàggatoo ak yow, heure bi jege na, ngir ma xool sa xarxanam bu tedd bi, dégg nga, ak lim làmboo. Mu ne ko: déedéet, awma ndigal ci daje, waaye nag maa ngi lay xamal ne da nga dajeeg beneen xutbu sama gannaaw. Xutbu bi sama gannaaw dana la doy, daje bi ngay dajeeg moom dana la doy ci dajeeg man. Mi ngi koy junj boobu ci daje bi mu war a dajeeg Cheikh Sammani, dégg nga, Cheikh Simmani. Mu xamal ko bi annahu la budda lahu min buluuxi maqaama Cheikh Chadali. Mu ne xamal na ko tamit moom sëriñ boobu ne ko da nga daje ak Cheikh Simmani, te maa ngi lay xamal tamit da nga jot, da nga àgg ci maqaama Cheikh al imam Chadali radiyallahu anhu, na ko Yàlla gërëm. Comme ni ko sëriñ boobu ñuy wax Seydou Mouhamed bun Hasan waxee woon ci lim jiite woon ci wax ji, al mutaqaddim zikruhu. Wa axbarahu bi umurin adida, xamal na ko tamit mbir yu bëri, yëgal ko ko. Wal mu'tamad ila naas inda sayyidina fi ulum asrar. Cheikh Tidiane ci moom la sukkandiku nag ci xam-xam yi ak secret yi ak xawaas yi, xaas yi ak leer yi. Sëriñ boobu nag tuufi rilaanu ama sabatin, mi ngi gaañu ci atu 1000 ci gàddaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Taarixul hijri mi ngi ci atu 1187 ci la gaañu, moom waliyu Yàlla bu mag boobu nga xam ne mooy Seydi Ahmed Abdallah el Hindi qaatinu Makkata. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, yal na Yàlla nangul ñu. Ñu ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ragal Yàlla ak maandu ak njub ak bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ak xidmatu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.